Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Woy di abonné tey like, ñu leen di indil information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen li gën a fës ci internet bi. Dooree ko loolee nga xamante ni moom moo di accident yu bari yi nga xamante ni Cheikhou Chérif yaa ngi koy causé fii ci réewum Sénégal. Ay accident yoo xam ne day répété wu lool ci loolee nga xam ne moom moo di oto yooyu nga xam ne moom moo di Cheikhou Chérif. Ñu baree bari askanu Sénégal nag ragal nañ oto yooyu ba noppi itam di ñaan état bi di gàcc gaaw def ab taxaw seetlu, ndax oto bi oyof na ba noppi itam du daw ndànk. À chaque fois moom moomee nga xamante ne moo di oto yooyu di Cheikhou Chérif, ay accident yu méttee métti lay causé fii ci réewum Sénégal. Récemment rek gis ngeen accident bu métti ba nga xam ne am na foofee ca diwaanu Kolda, accident bu méttee métti boo xam ne 18 personnes ñoo daal di gaañu sur le coup, waaye itam am ñoo xam ne ay cas blessé lañ, am na ñoo xam ne fa la ñuy jaaree dootuñu dox, waaye am na ñoo xam ne seeni loos moo damm. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na lool ci accident yi métti yi nga xam ne Cheikhou Chérif yi ñu ngi koy causé fii ci réewum Sénégal. Ñu dikkaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Kookee nga xam ne moo di Binta mécanicien, gannaaw convocation ba nga xam ne jotoon na ko diki démb, mooy garde à vue ba mu amoon, mu daal di ñëw foofee nga xam ne moo di ca tribunal ba tey ngir janoo ak ki nga xam ne moom moo di juge ba. Ba mu demee, juge ba dafa daal di renvoyer boobu le procès. Moom moomee nga xamante ne moo di Binta mécanicien nag, ñu ngi leen di toppee moom ak 15 personnes li nga xam ne moo di détournement de mineur ak li nga xamante ni moom moo di lesbienne. Moom moomee nga xam ne moo di Binta mécanicien ak itam li nga xamante ne moo di détournement de mineur. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Binta mécanicien, loolee nga xam ne moom lañ koy toppee ba tax na ni ki tey ñu daal di koy woowoon foofee ca tribunal bu Guédiawaye ngir mu janoo ak ki nga xam ne moom moo di juge bi, mu jëwul addu. Ñenn ñu baree bari si internet ak mbokk sénégalais ñu ngi naan est-ce que nekkul ni loolu dafa am uniquement ñu renvoyé ko ngir ñu gën leen a mën a yar, ndax ñoom ñooñee nga xam ne xale lañ te itam def loo xamante ni jaaduwul. Képp ku ko dégg loxo dem gémmiñ nga am ci lu la naqari lool ci cas boobee nga xamante ni moo di cas Binta mécanicien, rawatina li nga xamante ni moom moo di lañ cay tudd yëpp, bu dee moom moo ko daal di def, nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Juge ba nga xam ne nag moo yor boobu le dossier, ni ki tey daf ko waroon jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Binta, waaye itam dañ koo mujjee def li nga xamante ni moo di ab renvoyé. Loolu nekk li nga xam ne moo tukkee foofee nga xamante ni moo di ca tribunal bu Guédiawaye. Ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Xew ca diwaanu Saly nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool. Loolee nga xamante ni moo ci ab chambre boo xamante ni ab massage lañ fa doon amal, ab xale bu jigéen moo doon massé ab xale bu góor boo xamante ni dafaa ñëwoon ngir noddanti li nga xam ne moo di yaramam ba far daal di fay ñàkk bakkanam. Mu nekk cas boo xam ne doy na waar ba yegg ca lool. Foofee ca Saly la xewee, ca salon ba nga xamante ni fa la ñuy faral di defee yooyu le massage. Moom moomee nga xamante ni nag moo fa demoon di massé wu, moo fa daal di ñàkk bakkanam ca biir salon de massage ba. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool lool. Ku nekk nga ca yëy yàbbi, ku nekk nag am ci ak njàqare, ndax kookee nga xam ne moo fa demoon ngir def li nga xam ne moo di ay séance massage am daal di fay ñàkkee bakkanam. Nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool, nekk loo xamante ni jaaxal na waa Saly yëpp. Ca ab salon daal la daal di xewee, benn salon de massage boo xamante ni moom dafaa demoon ngir daal di massé wu. Ñu daal di wax massa si gil ndigaale ki nga xamante ni moo di Moussa Bocar Thiam, nekk ancien ministre fii ci réewum Sénégal. Kookee nga xam ne moo di Moussa Bocar Thiam, ki nga xam ne moo di waajuram bu jigéen di yaayam nag moo daal di génn àdduna fii ci Grand Yoff. Dëj ba nag ñu ngi koy amalee fa nga xamante ni moom moo di Ourossogui. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na lool, sénégalais yëpp di ko jàll te itam di ko masaw. Kookee nga xam ne moo di Moussa Bocar Thiam, nekkoon ancien ministre de la communication fii ci réewum Sénégal, moo ñàkk ki nga xam ne moo di waajuram wu jigéen. Ñëpp a nga koy jàll ba noppi itam di ko masawu. Képp koo xamante ni journaliste nga, waaye képp koo xamante ni yaa ngi ci wàllum communication, yaa ngi koy jàll. Mu nekk kookee nga xam ne moo di Moussa Bocar Thiam, nekkoon ancien ministre de la communication fii ci réewum Sénégal. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Kookee nga xamante ne moom moo di Bébé Jackson, nekk ab lutteur boo xamante ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal, mu nga dëkk foofee ca diwaanu Guédiawaye. Moom Bébé Jackson ma nga xamante ne moom ak ab entourage am dañoo amaloon ab agression bu méttee métti ca diwaanu Guédiawaye, ba tax na loolee nga xamante ne moo di mbir moomu ba muy xew nag, police daal di gaaw ñëw def ab liggéeyam ba ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo di Bébé Jackson ak ñami àndal, ñoom ñëpp actuellement ñu ngi ca loxol yoon. Waaye tamit mënees nañoo jàpp ne def nañ li nga xam ne moo di déféré, maanaam jàllale nañ leen te agression bu doy waar ba nga xam ne moom lañ doon amal foofee ca diwaanu Guédiawaye. Ci lutte la ñuy des ba léegi, ñëw également ci kaddu ya nga xamante ni moom la ministre de l'Intérieur yëkkati woon jëmale ko ci ñi nga xamante ni dañuy topp mbër yi di dem, waaye tam saay bu ñuy dem ci làmb di simon, bu ñuy simon nag képp ku ñu dajal jël say bagage, waaye képp ku ñu dajal agressé la, lu nekk mën ca am. Kookee nga xamante ni nag moom moo di ministre de l'Intérieur daal di yëkkati woon ab dogal jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo di lutteurs yi nga xam ne dañuy faral di dem di ànd ak ay boy. Boy yooyu ñuy àndal nag, képp koo xamante ni simon nga ba daal di gaañ nit wa ilaa nga sàcc, mbër ma la ñuy daal di jëli.
Li daal di koy garde à vue, ndax looloo nekk li nga xamante ni moom la ministre de l'Intérieur ba xamle gannaaw ab communication boo xamante ni ñu ngi ñu koy xamal. Mu nekk mbir mi nga xamante ni ñëpp a ngi cay waxtaan. Ka ca addu nekk mbër moomee nga xamante ni moom moo di Siteu. Siteu ca indi ay waxtaan wu leer a leer, xam le ni moom Siteu nekkul koo xam ne dafa ragal. I tamit bu làmb amee mën na sangu ba set, sol ay yéreem, sol yéreem yam war a sol, dugg ci stade bi, daal di bàkku, def lam war a def, bu paree delluwaat këram. Waaye tamit xale yi nga xamante ne ñoo topp seen ginnaaw di ñëw, moom digalul kenn ngir mu agressé, waaye tam santul kenn ngir mu daal di dogaale kenn. Moom Siteu mu ngi xam le ni entourage bi nga xamante ni ñoom ñoo ko wër, ku ko xam-xam ni chaque jour mu ngi sensibiliser di xam le ni li nga xamante ni moo di violence bokku ci loo xam ne dañ koy rafetlu ci wàllum làmb. Moom Siteu ak xale yi nga xam ne ñoom lay àndal, mu ngi xam leen nag loolee nga xam ne moo di dogal ministre de l'Intérieur daal di koy yëkkati jëmle ko. Moom Siteu itam debalul benn xale ngir ñuy simon way laa gën di karaté ci li nga xamante ni moo di ci yoon bu ñuy dem ci làmb wala ñuy ñibbisi, ndax tamit dafa nekk acte boo xam ne moom du ko rafetlu benn yoon. Gannaaw bu ministre bi yëkkatee yooyu kàddu, moom Siteu ci biir boobu la jàkkaarloo sax mu ngi xamle li nga xamante ne moom moo di làmbam ja war a ñëw, mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di adversaire am ba mu war a janoo. Ñenn ñaa ngi naan ko moom ak Ama Baldé ma nga xamante ni war nañoo mën a jàkkaarloo ko. Ki nga xam ne moo di Siteu nag moom nee na képp ku lekk avance am na nga pare. Moo nekk kàddu yi nga xam ne Siteu yëkkati na ko gannaaw janoo boobu. Am na tamit lu ko naqari lool ci communication bi nga xamante ni moom la ñuy def jëmleel ko ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ay nitu làmb, waaye tam mu am lu ko naqari lool sur le fait que ñu bëgg a jiiñ ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbëri, ñi nga xam ne ñooy topp seen ginnaaw di Simon way laa ñuy sàcc, ndax ñoom sant ñu leen lu ni mel benn yoon. Looloo fi gën a fës ci internet bi. Di leen ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel. Jëmale ko ci li nga xamante ni moo di chirurgie, nekk ki nga xamante ni moom moo di Mbathio Ndiaye. Mbathio Ndiaye ñëw na ci li nga xamante ni moo di xale yi nga xam dañuy dem foofee ci diwaanu Turquie di def li nga xamante ni moo di ab chirurgie plastique, di wàññi li nga xam ne moo di seen biir, way laa ñuy yokk seen i taat. Nekk na li nga xamante ni dafa bëri ay danger. Moom moomee nga xamante ni moo di Mbathio nag évoqué na ci lu yaatoo yaatu ba noppi itam di sensibiliser xale jigéen yi nga xam ne dañu ko bëgg a dem defi, mu leen di xamal ni nekk na li nga xam ne risque la. Képp koo xam ne def nga ko rek, lu nekk mën na ci am comme conséquence. Te itam mu ngi ñaaxaat di xamle li ca nekk lépp. Mu mel ni loolee nga xamante ne moo di wàllum opéré yokk say ans wala saw taat, dafa mel ni fii ci réewum Sénégal xale yi dañ koy tiitaroo te mu bëri lool ay danger. Nekk li nga xamante ne moo di kaddu ya Mbathio Ndiaye daal di yëkkati. Mel na ni xale yi ku ci demul defari ji sa yaram ba am forme bu rafet rek, day mel ni bokkuloo. Looloo nekk li nga xamante ni moom la ñu baree bari di ñaawlu. Gannaaw ba Mbathio Ndiaye génnee def yooyu les révélations di xam le ni jot na ngir ñu daal di waxtaan ak suñuy xale, sensibiliser leen, xamal leen danger bi ci nekk. Dafa jot ngir Yàlla ñu baree bari daal di won ginnaaw li nga xamante ni moo di chirurgie plastique bi nga xam ne ñu ngi koy def, te nañu koy defee yi tamit bokk na ci anam yoo xam ne wóorul, ndax après suivi ba ngay xalaat, boo amul suivi yu normal, lu nekk mën na am sa biir yaram, ndax wàllum opération moo demee noonu. Coowal natt li nga xamante ni yëngal na internet bi, réseaux sociaux yi, ku nekk di ca waxtaan, nekk coow la nga xamante ni kookee nga xam ne moo di Ndayaa moo bokkoon ab natt. Kenn nag xamul exactement kan moo tooñ ci boobu la natt ba nga xamante ni moom la Ndaya Beauté yoroon. Natt ba nag doy na waar, te itam fa mujjee du neex kenn, ndax démb dégg nañ kookee nga xam ne moo di Pendo daal di yëkkati ay kàddu jagleel ko ca live ba nga xam ne ñu ngi ko doon am di leeral loolee nga xamante ni moo di waxi natt bi. Natt boobee nga xamante ni nag Ndaya moo ko yoroon, ñenn ñi nee nañ dafa teggi seen xaalis, te ñenn ñaa ngi naan seen xaalis jotaguñ ca ba léegi. Moom moomee nga xamante ni moo di Ndaya Beauté moo yoroon boobu leen natt. Natt ba daal coow laa ngay wéy ci réseaux sociaux yi, ku nekk di ca waxtaan. Ka dem vacances nekk ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon, ànd ak ki nga xam ne moo di rakkam jooju Kumba Dia ak ñaar ci ay influenceur am, ñoo ànd ak fu wutali fa nga xamante ni moo di réewum tugal ya. Mel na ni dañoo dem wuti li nga xamante ni moo di bagage, waaye itam ànd ak li nga xamante ni moo di ak vacances. Mame Ndiaye Savon mu ngi nekk ci en plein vacances, ñu gis ko moom mu def ay shooting, waaye itam mu ngi wéyal li nga xamante ni moo di mbégte mu yaatu ma mu am à travers les réseaux sociaux. Ñu baree bari gis ko moom Mame Ndiaye Savon muy dund li nga xamante ni moo di joie de vivre am. Xale yu baree bari jooy ba wadd ca voyage ba nga xamante ni moom maam daal dina koy def ba noppi itam di wéyal li nga xamante ni moo di ay activité am. Ñam fa bàyyee ngay liggéey la nga xamante ni moo di liggéey bu yaatu ba nga xam ne won na ko ginnaaw fi ci réewum Sénégal ngir dem daal di vacances, féexal xolam. Ku jaay ba sonn daal di noppalu da cay daal di baax. Nekk commentaire yu yéen followers yi. Sénégalais yu baree bari ka ñuy waxtaanee nekk ki nga xam ne moo di bébé Binta. Gannaaw match Sénégal bi ñu génn, gis nañ ko mu nekk en plein ambiance. Sénégalais yu baree bari nag ñu ngi yëkkati ay commentaire di ko jagle naan ko: "Bébé Binta, bu ñu sañoon nga daal di nëbbatu ci réseau yi ba ci kanam ak kanam." Looloo nekk kàddu yenn followers yi. Te itam moom bébé Binta nekk jëmm joo xam ne ku ko xam-xam ne influenceur sénégalais bu siiw la, moom ak ki nga xam ne moo di borom këram boobee di fàllu. Ñenn ñi nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàmmal ko, te tamit Yàlla defal ko jàmm, ndax dafa nekk koo xamante ni nitu bët la, te itam ci réseaux sociaux yi lay liggéey, donc amul droit pour nëbbatu. Looloo nekk kàddu yenn followers. Waaye ñu baree bare ñu ngi koy commentaire naan ko: "Bébé, bu ñu sañoon nga daal di wàññi li nga xam ne moo di réseau yi ba ca kanam ak kanam." Mel na ni moom moomee nga xam ne moo di bébé Binta mu ngi wéyal ay activité am gannaaw moom ak borom këram googee nga xamante ne ay influenceur sénégalais bien aimé la. Moom bébé Binta nekk na jëmm ji nga xamante ni foo ko fekk moo ngi ambiance. Gannaaw match Sénégal bii ni ñu génn, moom bébé Binta gis nañ ko ba muy commentaire Ak ambiance ba mu àndaloon nekk li nga xamante ne followers yu bare bari dañuy ñaan moom Bébé Binta mu daal di laqatu ba ca kanam ak kanam. Looloo nekk commentaire yu bare bari, ñu bare bari dak di ca wax. Looloo nekkoon li gën a fës ci internet bi. Ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps. Bu leen fàtte benn yoon di laal loolee nga xamante ne moo di cloche bi, toute notification di wàcc seen téléphone, lépp loo xam ne information la fii ci réew ak bitim réew mu leen di dal foofee nga xamante ne moo di ca Setsima TV.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.